Ñu toll ak ci def giga meeting vraiment.
Xam nga, man li ma gëm, danaa ko waxaat sëriñ bi. Xam man nekk liggéeyuma intérieur, liggéeyuma benn organe bu mën a contrôler xaalis bi muy duggee, mais xel du jariñ lu dul xalaat. Mënuñu lay tuumaal ay fonds yuy jóge bitim réew, ay fonds occulte. À chaque moment nga Sénégal réew mu ndóole nii, ak chaque moment yow 24 heures jot nga ne am naa 300 millions. Sa waay xel, xam nga nit da ngay réfléchir sa xel di dox. Non, seen cotisation bi mu fiy wax fii fa la ma fi la ñu fekk.
Waaw, mais Pastef dañuy cotiser.
Boo paree ma wax.
Loolu lu tax nga bëgg a gëmm sa bët ci loola?
Ba paree ma wax.
Mais ngeer amal honnêteté quoi si li ngay wax tam. Mais Pastef cotise, les gens cotisent. Pastef toroxuñ de. Ay nit ñoo fa ne yoo xam ay cadre lañ nekkoon dans l'administration, mosuñu torox.
Ba pare diaspora bi sax dañ faa am ay kii.
Ay professeur, ay cadre yoo xam ñu ngi dans l'administration, ñoo nekk biir Pastef, yor ay moyens di financer le parti. Mais duñu ay baadoola, duñu ay ñundool. Kon nag war nañoo mën a cotiser loolu. Mais yow da nga leen bëgg a jàppee comme ay yelwaankat ñoo amul dara, amuñu woon dara, amuñu woon xëy, amuñu woon ak gont.
Mais Abdou Nguer, vraiment sore woo Cheikh Omar Diagne mi doon wax que ni màggal Touba bi si profité di def blanchiment d'argent.
Mais nañ waxante dëgg waaye nag. Nañ waxante dëgg, ñii di liggéey, ñii dañuy liggéey, dañuy daan seen doole. Am na ñoo xamante nekk ministre gii ñu nekk ministre sax daf leen gàllankoor, parce que lañ doon am moo ëpp fuuf li ñuy am actuellement nii.
Respecté woo patriote yi.
Yow nga bëgg leen jàppee comme ay ñu torox, ay walaakaana.
Vraiment respecté woo respecté woo nit ñi.
D'accord.
Mais il faut respecter les gens quand même, ñoom dañuy cotiser.
Waaw, léegi yéen ñaar nii bàyyi leen ko mu développé.
Waaw, da nga tekki njël gii nga takk nii.
Say ngeen ba pare, say ngeen ba pare,
Waaw.
Demal ngeen demal.
yokku ngeen ba pare, mën naa dem.
Demal demal.
Voilà, xam nga Sénégal ni muy doxee, man dama gëm ne dañuy setal xaalis.
Ah.
Du lu may confirmer, mais dama kaa gëm. Te su ma ci doon enquête dama leen di jàpp en attendant enquête ci loolu. Xam nga nit ak gëm-gëmam mënoo ko aaye. Amul dara.
Sa gëm-gëm la.
Waa sama gëm-gëm la. Man maa gëm ne ñii dañuy setal xaalis.
Foo ko teg?
Maa gëm ne ñii dañuy naxaate. C'est-à-dire que benn sëriñ yor 1 million ma dajale juróom benn juróom, maanaam 1 million mu tasaare ko ci fukki samba booy ne leen dem leen cotiser. C'était cotisation nga koy jàppee, n'est-ce pas?
Foofu ngay waxee.
Dama lay wax stratégie bi. Benn sëriñ yor 5 millions dajale juróom ñetti sam, maanaam 1 million divisé par 1000 francs ñaata la? Mën nga cee cotiser loo parce que ñaata nit?
1 million de nit.
Jeex na. 1 million de samba booy ñu cotiser, nga capturer dugal pour influencer genre Amina gi, ñoom it ñu cotiser, parce que xam nga Sénégal ci lu ñuy dox. Sénégalais danaan fu nit ña bari rek fa la dëgg ga ne. Sénégal fonctionnement bii lay demee.
Kon da ngay traité sénégalais da ay xar amuñu xel.
Waaw, bu la neexee noo ko déggee baax na.
Amina doo ko bàyyi ngir Yàlla.
Waaye maa ngi moom rek, man gone géejawaay la. Sénégalais fu nit ña gën a bari, xoolal,
Eh, yéen a ngi ci prof Diomaye.
génnal fii rek, génnal fii rek nga def caravane.
Waaw.
Benn départ mën ngaa départ benn nit de, mais gis nga booy arrivé ji mbooloo ma lay topp, ku ci nekk boo ko laajee lu tax ngay topp kii du ko xam, parce que sénégalais ñooy dundee noonu. Maanaam ñun suñu vie noonu la mel léegi. Waxoon naa leen ko, un va yi 1 million de personnes, Sékou Serif, Stade Amitié, Modou Lo, 100 000 koppati, Eumeu Sène taf ñu taf. Nii la ñuy fonctionner. Buñ gisee ñëpp di cotiser, ku ci nekk bëgg sa tur dugg fa rek dina tax nga toppandoo leen ci loolu. Fekk na benn sëriñ a yor 1 million tasaare ko ci 100 000 nit, benn waaye dajee fee benn 5 millions ne ko ci pays, ñu ne waaw ñëpp ñee ko cotiser. Fekk na ñoom ñëpp benn gang lañ, c'est di association malfaiteur, noonu laa ko mën a jàppee, bu dajaloo di naxaate, di dox ci maayinu nit ñi.
Kopar Express bi gis naa dem benn communiqué ñu ne dafa mujj bloqué parce que y a eu
Si dafa plaqué.
Waaw, parce que li ma la wax noonu la, stratégie bi noonu la. Parce que démb dama mujj dama toog ak si benn seen benn gaayen boo xam ne Maroc la newoon jàng. Le cas Omar Diagne moo tax mu génn ci gouvernement bi, moo tax mu génn ci ñoom. Gis nga bi ma tegalee seen stratégie ni ñuy manipuler seen YouTube yi, man damaa tëgg sama gémmiñ. Xamal ma ne téléphone Samsung moo ci gën a gaaw, ne ma mën nga ci installer presque 20 comptes yu nekk en actif di suivre émission bi di commenter. Bi ma ko waxee man damaa jommi, parce que man nag sama copte xajutoon foofu. Bi ma tegalee stratégie bi ma ne ko non, lii rek moo mën a am. Expliqué ma ko A ba Z, mu ne ma man maa ngi woon ci biir, mais kaaw Omar Diagne tax ma génn. Parce que sama papa ci boppam moo ne moom dafa tàggoog ñi àdduna ak àllaaxira te kuy njabootam na leen ba ndax kaaw Omar Diagne. Démb biig ci guddi moo ci mujj biig. Nga xam ne même fonctionnement boobu ñuy def ci seen YouTube ak internet bi, boobu la ñuy defaat ci seen cagnotte yi. Ñun defuñu duñ ay ngaaka tamit. Town bi ni mu méttee nii, nga bëgg Sénégal nga xëy sax yow 3 fan yoo jóg ne am naa 100 millions 3 fan, mais yoruñu réew yooyu tamit Fatima, il faut ñu utiliser suñ background yi tamit. Nañ bàyyi dof-dof lu bi, parce que munoon naxaate avec ses pouvoirs continuer di naxaate, lii du cotisation.
D'accord, meeting bi est-ce que
Non, man ñii moom lu leen neex def. Yow man fii laa toog ma ne la Pastef xamuñu loi, Xamuñu règlement, xamuñu constitution, xamuñu dara.
giga meeting bi est-ce que.
Li leen neex lañ xam. Sama wax ji, n'est-ce pas, dëgg ñëw na. Ousmane Sonko en tant que premier ministre toog di def propagande, te yow dafa am ñu ko waroon def, nga artu ne wurt bu mu am, yow nga toog di ko def. Moo tax man commencé naa propagande, commencé naa campagne. Man moom commencé naa de, fu ma toog damay propagande, parce que nag Birame Souleye Diop ko njëkk a wax. Birame Souleye Diop lañ tàllal micro, mu ne amul pré campagne, amul dara, commencé nañ campagne. Birame Souleye ko njëkk a wax, Sonko dëggal na ko. Ñu woote seen giga mi ñoo xam. Sénégalais yi ñoo fi choisir homme de loi yi, homme de droit yi, ñi gën a xam réew mi, ñoom Aliou Mamadou Dia, ñoom Boubacar Camara, ñoom Anta Babacar Ngom, ñoom Pape Djibril, ñoom Khalifa Sall, yëpp ñu gis leen, dem xool ki gën a ñàkk xam-xam ci ñoom, ñu fal ko.
Anta Babacar Ngom.
Seen di du Anta mii moo ëpp Jomaay xam-xam, bokkuñu sax background. Anta moo Anta moo voilà, Anta mii nga Jomaay secrétaire sax musu ko am.
Borom KFC.
Yow, tu parles.
Jomaay 1 plus 1 égale 2 rek ju fa secrétaire sax musu ko am, maa la ko wax fii.
Mais nag ay kii lañ de.
Ay lan?
Mais tu parles pour parler. Yow, quelqu'un qui est sorti de
Ay ce sont des anciens de l'ENA.
L prime, est-ce que amewul bac L prime?
l'administration publique.
Demal gëstu loolu. Waaw kay, L prime.
Instant bi yaa ngi insulté.
Gis nga Ablaye Wade bi mu ñëwee promotion Ablaye Wade.
Kenn du tudd Diomaye sa kanam, may nit ñi jàmm, Aminata.
Mais où est le problème? Am mais am ak am ba.
Ba dinaa wax de, dinaa wax de,
Kenn du tudd Diomaye sa kanam, dinañ ko tudd waa.
Waaw.
da ngay déglu. Dama lay wax promotion bi Ablaye Wade defoon ENAM.
Mais kii mi ngi insulté waa ENA.
Waaw.
Ablaye Wade bi mu ñëwee am na promotion bi defoon ENAM, mbalit mi yëpp ci la ñu rëcc dugg. Nga xam nga ne ENAM bu njëkk ba du former genre yu mel nii.
ENAM demoon nañ ba ni du jongante xam-xam, jongante kii marabu yi ñooy jongante.
Jeex na.
Nekkatul jongante xam-xam ndax tellement examen bi ni mu doyee waar.
ENAM bu njëkk ba yéen dama dellu leen ginnaaw. ENAM à partir de 2000, avant 2000 ENAM ba Ablaye Wade bi mu ñëwee, promotion Ablaye Wade boobu, malfaiteur yëpp ci la ñu rëcc dugg ENAM. Parce que Ablaye Wade nag BFM sax daan na jàngale te Ablaye Wade.
Waaw,
Macky Sall bi ñëwee la ne tapit loolu. Ablaye Wade dafa yolomaloon affaire yi ba Macky voilà.
pour affaire yi fluide.
Gunnaa Njaay ci la gaa yëpp rëcc na carax dugg ENAM. Mais xam nga ni ñii formation bi Abdou Diouf amoon en tant que ku génne ENAM.
Tu es en train d'insulter nos autorités.
Waaw, bu leen neexee, lu la neex wax, lu la neex jàppe ko, maa tey.
Franchement.
Mais Sonko moom moo gën a jàng Macky Sall.
Déedéet, loolu mu amut.
Si génneel CV yi, demal
Fuuf fuuf sax fuuf
Loolu amut.
Wikipédia léegi nga génne.
fuuf.
Macky Sall, c'est un géologue géophysicien, mais Sonko demal xool lu mu am. Am na ay am na am.
Lu mu am? Déet, yaa ma koy waxal de.
Xaaral ma génneel la CV Sonko.
Man daal Macky Sall moom li ma mën a xamal mooy borom xam-xam la, ingénieur la, xam na ni ñuy doxale, xam na ni ñuy waxe, xam na ni ñuy jëflante, ku mën a gouverner la.
Sonko moo ko ëpp kii de.
Macky ban at ñaata at la def?
Sonko nag bi mu ne salaamaaleykum moom 6 mois yi Sonko ak 6 mois yi Macky Sall comme Yàlla ak fasu fi feer bokkul sax, comme Yàlla ak yàlli. Xam-xam bi moom comme Yàlla ak yàlli. Macky Sall en tant que premier ministre
Sonko pourtant il a un bon CV, il a un bon kii quoi.
de Cheikh Omar Diagne war nañu fi doctorat bu xamul fu mu jógee de.
Am def na cursus.
Ab defal ndànk, doxal
Non, waxuma la ay Cheikh Oumar Diagne de.
Sonko ci réew mi la jàngee, jàngewul feneen.
ndànk. Dama ne Cheikh Omar Diagne, Macky Sall fu mu jànge?
Waaw, génnul dëkk bi de.
Déet, Macky Sall sax musul dem privé, léppam primaire la, léppam kii la, lu mu tax public la, léppam public la.
Sa waay Macky jàngam sorewul. Ngeer ngeer wuyu ma.
Ah, dañu waxante dëgg nag.
Macky njàngam soriwul.
Directeur Petrosen du caage ne da ngay nekk benn comme kilifa wala ñii seen nomination yi de.
Mais nag Serigne aussi nag Macky nag il a roulé sa
Du caaxaan.
Fu mu yem? Waaw, waxul fu mu
bosse, il
Moo ne ma ne
yem.
a roulé sa bosse nag.
du caaxaan.
Sonko am na, Sonko il a une maîtrise en droit public en 1999.
Kay.
Il entre ensuite comme major à l'École nationale d'administration. En 2001 la ci la am diplôme section impôts et domaines, ci la duggee administration. Premier poste centre des services fiscaux Pikine. 2003 mu am un diplôme d'études approfondies en finances publiques et fiscalité, Université Gaston Berger. Il est aussi titulaire d'un master 2 en gestion des finances publiques à l'Institut supérieur des finances. Par ailleurs, il est doctorant en droit public économique et fiscalité à l'université Jean Moulin Lyon 3.
D'accord.
Doctorant, ça veut dire que defagul doctorat am quoi, maanaam moo ngi ci période
Sa suuf
Ci niveau ci
doctorat. Waaw, mu ngi cycle,
Ah, kooku moo
période doctorat la
mu ngi cycle, waaw,
raw Macky Sall.
nekk.
cycle lu mujj.
Non, ci CV nga bëgg a wax.
Waa léegi
Bul fi sa indi comparaison nag di guddal kii bi ñu dem parce que heure bi ta jot na, s'il te plaît.
Macky Sall de boo xoolee Macky Sall licence la am rek en kii
ah, waxu gooma dara ci Macky Sall,
Macky Sall xoolal.
géologie.
waxu gooma dara ci Macky Sall de.
3 at la def université, 3 at.
Wane nga gaal gi benn côté de. Non, bàyyil beneen émission. Non, Macky Sall mën nañ koo jégal parce que Macky daa def ñi gis. Xam nga kii defagul ci wàññi.
Waaw, bokkuñu ñoom ñaar lu ñu jàng quoi, c'est pas leur profil.
Waaw, bokkuñu, les niveaux sont pas les mêmes,
Trajectoire
Mais Sonko
bokkuñu sax.
politique yi ñoo bokk.
maanaam Sonko tey ji,
Cheikh Issa Sall nee na bi muy dugg major la dugge, bi muy génn ndaare. Cheikh Issa ko wax de, digg bëcc nee na ko major nga duggee, ndaare nga génne.
waaw, Sonko tey ji nag bon, Sonko am na bagage intellectuel normalement mu war a mën a jiite état de.
Ah, Cheikh Issa moom, Cheikh Issa fa dugg, ñoo fa nekkandoo woon. Cheikh Issa wax na sax la taxoon mu jël ndaare. Nee na problème mu xaw ma sentiment la woon, benn xale bu jigéen. Cheikh Issa noonu la ko waxee woon. Laaj leen ko Cheikh Issa Sall. Nee na bi muy dugg moom kii, waaye bi muy génn, Issa ko wax, waxuma ko, n'est-ce pas?
Waxoon na turu xale bu jigéen bi sax, Cheikh Issa Sall.
Waroon nga kaa xam nag.
Non, dinaa ko lijjanti yee. Loolu kay si ma demee ci archive Cheikh Issa Sall yi laay dem, vidéo yi laay wëri.
Ngeer dootul ñëw.
Bii damaa bett. Cheikh Issa ko wax, waxuma ko.
Moussa, ngeer dootul ñëw.
Cheikh Issa Sall la ko wax de, bu Mbuur.
D'accord.
Waaw.
Alors émission bi jeex na, émission bi jeex na. Tey jii les gens, l'opposition se bouscule. Kii wax na ko, nu mu tuddati sax, Serigne wax na ko, seen thème mooy nekk peut-être ils ont prêté le flanc vraiment.
Parce que ñoom ñoo fi nekk di wane ay failles, di prêter le flanc depuis bañ fi toogee ba léegi. Amoon nañ période de grâce.
Mais nag am na loo xam ne am na loo xam ne Jomaay def na ko. Non, xaaral rek, dama koy wax ci am na loo xam ne Jomaay def na ko te ñoom waroon nañ cee bàyyi xel. Parce que Jomaay dajale woon na leen, mu ne leen fexe leen ba ñii ñu jàkkaar lool bu ñu am Luñ ñu fu ñu jaar.
Waa kay.
Léegi nag ñoom la leen Jomaay waxoon defuñu ko, may nañ nit ñi fu ñu leen jaar.
D'accord, très bien.
Ah, may nañ leen fu ñu leen jaar fu bëri. Affaire Jean-Luc Mélenchon bi mayoon nañ leen ko fi. Tey jii waa affaire ASER may nañ leen ko fi, affaire Cheikh Dieng, Cheikh Tidiane Dieye may nañ leen ko fi. Tey inondation yi par rapport ak ni ñu war a taxawee, par rapport ak nawetu Touba beeg yooyu quoi. Ñoom à chaque fois ak tamit surtout tey par rapport ak kii bi.